Rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi am mbégte ginnaaw bi ñu dellu siwaatee ak yéen ci liggéey bi nga xam ni dooroon nañu ko jamono safar bi yëpp. Tey nag toppoon ngeen ñu ci résidence Cheikhoul Khadim ak ay délégation yoo xam ni jóge nañu lenn ci këru ëttu diine yi. Ñu jotoon a jox ay kàddu ci bés bi nga xam ni ñu ngi koy waajal 18 safar. Tey nag ñu dellu siwaat ci résidence Cheikhoul Khadim bi ci jumaa yi Tuuba ak koo xam ni miin nañu ko lool ci ay waxtaanam, waaye turam tamit xam nañu ko bu baax ci ëttu këru diine yi, ci xam-xam, ci défendre li nga xam ni moo di Alquran ak sunna. Al imam Ahmed Dame Ndiaye. Al imam Ahmed Dame Ndiaye la ñu nekkal, xam nañ ko bu baax a baax. Al imam, ñoo ngi lay ziar.
Lay dellu ziar.
Mu mel ni teewaay bi daanaka jarul laaj lu ko waral, ndax bisub Seex Ahmadou Bamba bi nga xam ne dafa digle ngir ñu sant la ko ci suñu borom moo ko waral. Lan la ñu mën a andilaat rek ci bés bi?
Waaw, bis bi de moom defe naa moom képp kuy jullit te xam Xaadimu Rasuul wala nga dégg mbiram, war nga xam ni bis bi bis bu amal solo jullit yi la, jullit yëpp, rawatina jullit yi nekk Sénégal, ndax Yàlla dafa dogal moom bu fekkee jullit yëpp a ko bokk itam, Sénégal yi ñoo ci ëpp ay cër ndax lim bokk ci ñoom. Yàlla dogal muy nekk jaamu Yàlla boo xam ne dafa bokk ci ñi Yàlla cëral. Xam naa nubuwa moo jeex, waaye moom ci yitteem mboolem cër bu yées nubuwa rek yéene woon na ko boppam, waaye yemul ci yéene gi, da koo sàkku, ndax li mu laaj pour jot ca moom nangu woon na ko joxe. Loolu moo tax mu àgg fi mu àgg. Waaw, nga xam ne bépp cëru bu jullit wala jaamu Yàlla di am ci Yàlla, ci boromam, te mu yées nubuwa rek, moom soxla woon na ko, mu wut ko. Moom la tuddee Xaadimu Rasul, daraja jooju. Su ko defee liggéey ci liggéey bu rëy boobu mu ci liggéey ba am ci ndam lim ci am, di sant nag boromam ci loolu, waaye boppam doyu ko ci, mu ne na ko ci jaam yëpp santale. Ni ñu koy waxee ne dafa wax ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la, mu ngi lay ñaan nga sant la ko borom ci bis bi. Loolu nag la ñuy jéem ñun tam, li ñuy jéem mooy ñëw bokk la ko ci sant Yàlla googu. Moom bokk la ko ci sant Yàlla googu. Loolu daal moo tënk suñu teewaay fii. Ñu teew fi nag ci turu Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, ñu wax Rabitatul Aïma wa Duaat, muy kuréel goo xam ne daa boole ay imam yu bëree bëri ak sëriñ daara yu nekk ci réew mi. Yàlla dogal man jamono ñu toll nii tamit maa ko jiite, maay secrétaire général bi, ñu délégué ma mu ñëw teew si fi ak sama ñaari mbokk imam, muy imam Fadal Tall ak imam Habib Niang. Kenn ki di membre bureau exécutif bi, yore lépp luy daawa, ki ci des nekk ci membre majlis shura, jógee Kaolack. Loolu daal mooy suñu teewaay fii ci
dëkk. Ni liggéey bi liggéey la bopp mag ñi dooroon nañu ko. Ñi nga xam ne ñoo fi samp wala boog liggéey nañu ci biir diine l'islam ba tey mu agsi fii. Mu mel ni am na fu seen liggéey toll woon ba bi leen di suñu borom di dogal ci ñoom la muy dogal ci ñoom. Waaye ñi fi bàyyi woon ba tey, ñi nga xam ne ñoo fi nekk nii. Lan moo war a nekk tey sas wi ci ndonool mag ñi ci wàllu liggéey, buñ ko méngalee ak jamono ji fi mu toll ci ay yàqu-yàqu, ci ay jafe-jafe, attaques yoo xam ne nii dafay dal ci diine l'islam, di jóge bitim réew wala sax ci ay ñoo xam ne nii xëy na ay julli lañuy tudde seen bopp te nekk ak ñun ci biir réew mi, ñuy bokk ak ñoom ci xew-xew diine yi, ci jumaa ak jàkka yi, te am yeneen doxalin ak yeneen xalaat yoo xam ne dafa waroo ak diine. Lan moo war a mën a nekk seen taxawaay yéen ci ligue bi, waaye ci diine l'islam en général, buñ ko boolee ëttu këru diine yi, maanaam ñi nga xam ne ñëpp dañu taxaw ngir défendre li nga xam ne mooy Alquran ak sunna?
Waaw, suñu taxawaay mooy jëm koo nur rek, jéem koo doon, jéem koo doon. Même buñ ko doon itam, ñu am luñ ci def. Michel Aflaq, benn philosophe la boo xam ne mooy sëriñ Saddam Hussein, dafa daan wax: "Ida aradta an takuna Omar ibn al-Khattab fa xaalif anhu." Boo bëggee doon Omar ibn al-Khattab, bu ko nuru. Ñu ne ko na ko firi, mu ne nuru Omar ibn al-Khattab mooy jëfandikoo jumtukaayu Omar Ci jamono ju wuuteeg jamono Omar ngir marqué sa génération. Mu ne ko loolu ku ko def doo nekk Omar. Boo bëggee nekk Omar ibn Xataab, da ngay jëfandikoo sa jumtukaayu jamono ba marqué sa jamono ni Omar marqué woon jamonoom. Loolu mooy suñu taxawaay ci wetu Xaadimu Rasul bi nga xam ne moom moo tuddee boppam Xaadimu Rasul te liggéey liggéey bu rëy boobu nga xam ne bañ ko gàkkal diine ji donc moo tax li mu ci subir yëpp mu subir ko, ak bëgg jullit yi continuer di nekk ay jullit, aar leen ci lépp lu yàq ci biir ak ci biti. Loolu mooy dundam, moo tënk dundam gi. Loolu la ñuy jéem ci moom, mooy ñu jëfandikoo suñ jumtukaayu jamono ba aar diine ji ni mu ko aare woon, fexe ba kenn du ñu génnee ci lislaam bi, kenn duñu ci génne, kenn du ñu def ay jullitu yoo xam ne jullitu tur dong la. Moo tax jamono ju critique la joo xam ne jumtukaay yi noonu lislaam yi di jëfandikoo ngir xeex diine ji ak génne jullit ji lislaam bi, jumtukaay yu doy waar lañ yoo xam ne néew na bi mu lu mu am ci jamono. Waaye nag ñun tam dañoo am devoir même jumtukaay yooyu nga xam ne paaka ñaaru boor la, ñu jëfandikoo ko ba aar suñu bopp, aar suñu diine. Kon suñu warugar mooy liggéey bi mu liggéey ba mu agsi fii, ñu aar ko. Moo tax léegi bi ma toogee ak sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy doomu sëñ Ibrahima Mbacké, doomu sëñ Modou Moustapha, muy mbokk mu baax moo xam ne chaque année moo ñu njëkk a dalal, mu bind benn téere tudde ko naka la ñuy jëflante ak turaas. Ma ne ko de thème bi nga jël thème bu am am solo la, ndax fi mu ne nii wax ji mooy nan la ñuy jëfandikoo ak turaas bi, te mooy liggéey bu sell bii fi Xaadimu Rasuul liggéey bàyyi ñu aar ko. Dama koy wax sama mbokku sëriñ yi may daje léeg-léeg ci yenn xew-xew, man leen am ngeen droit yées seeni maam, am ngeen droit yées. Yées moom jafewut, ndax bon moom amul effort, da ngay bàyyeeku rek, ku bàyyeeku bon. Li ngeen amul droit mooy seetaan li fi seen maam yi liggéeyoon yàq ko, loolu ngeen amul droit. Donc loolu mooy sàmm trace bi. Donc jamono yi toll nii tembe dafa mel ni àdduna bi yëpp dañoo jóg rek dëgmal yoonu murit, surtout jëm dëgmal liggéeyu Xaadimu Rasuul. De lu doy na waar daal, ndax jéem koo saboté, jéem koo yàq, paasewul nga présenté ko ci lu ko borom présenté wuloon, nga jàppe si Xaadimu Rasuul lu mu jàppe wuloon boppam, jàppe liggéey bi lu mu jàppe wuloon boppam. Loolu mooy sabotage bi gën a garaaw boo xam ne ñu ngi koy def léegi ci yoon wi ak Xaadimu Rasuul. Loolu nag ñun ñëpp ñoo am devoiru bañ ko. Waaw, fexe ba Xaadimu Rasuul li mu jàppe woon boppam ñu jàppe ko ko, ndax moom bañ ko ko dëkkal fu mu dëkkuloon moo tax bàyyiwul kenn boppam ci wàllu siratiyam, ci pédagogue siratiyam daf ko waxal boppam. État bam yëpp da ko bind, wax li ko tax a jóg, wax fi mu ci jëm ak lam ca am, la wax li mu doon. Léegi keneen ku ko bëgg a présenté jullit ñi ñeneen lu bokkul ak ni mu wax ni moom la, da ngeen ñun duñ ko nangu. Voilà.
Te mooy Abdoulaye Xaadimu Rasuul.
Waaw, Abdoulaye Xaadimu Rasuul mooy jaamu Yàlla boo xam ne dafay liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mais ci benn ko jullit yi. Tamit léeg-léeg ñu dégg ay coow ci njaboot gi. Loolu ndax imaam yi ñoom ci seen jëmmi bopp, comme ñu ngi ci jumaa yi, jàkka yi, di daje ci àjjuma yi, di waaraate, am na ay jéego yu ngeen ci war a mën a def ngir
Waaw, ci lañ dëkk, parce que imaam yi ñoom wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal nañu, war nañoo man lu bari ci loolu, ndax imaam yi surtout ñun suñu association bi imaam lay association boo xam ne dañ ko yaatal, imaam boo xam ne dañ association bu yaatu dënn la. Suñ sañoon mboolem kuy imaam ci Sénégal man cee bokk, ak foo mën a bokk, moo xam ñi am tariqa lañ ak ñi ko ñàkk. Ñun dañ jàpp ne li ñu boole moo ëpp li ñu teqale. Donc war nañoo mën a jouer rôle bu rëy ci boole jullit yi, te ñi ngi ciy jéem itam, te ñi ngi ciy réussir itam. Suñu teewaay fii ci Touba, loolu ci loolu bokk. Suñu teewaay fii ci Touba, parce que xam rôle gi Touba mën a jouer ci suba jullitu Sénégal yi moo tax ñu bëgg am ak ñoom ay kóllëre yu dëgër a dëgër boobu ëllëgee liggéey boobu ñu jàppalante ci. Donc effectivement ñun tam wax nañ Yàlla, xam nañ ne jullit yi li leen Yàlla sant ñu def ko ci kaw suuf, buñ nekkul benn duñ ko man. Kon nag nekk benn gi farata la, nekk benn gi nag du lu yomb, parce que noonu lislaam yi buñ xamee ne buñ nekkee benn gañe leen, duñ nangu ñu nekk benn. Moo tax ñu ngi jéem ci tasaare ñu, waaye ñun tam danañ fexe ba nekk benn, parce que loo xam ne boo ko defut doo def li la war, def ko warugar lay doon.
Mu mel ni coowal borom ñaari tur yi. Ñoo ngi koy coow, daganal ko, ñu ko daganal ak ñenn ñi jàpp ne sax daanaka def ko muy nekk nu ñu koy waxati, Mu nekk Dépénalisé ko.
Dépénalisé.
Coow yooyu ñu ngi naan daanaka comme sañu ñoo def lii, sañu ñoo def laa, nangam jar na ko, jaru ko. Leneen li nga xam ne moo di avortement médicalisé tamit ñëwaat dolli ko ci. Lenn ci ay jigéen taxaw di ko xeex, yàgg nañ koy xeex di ko défendre. Loolu tamit lan moo war a mën a nekk taxawaayu tey ëttu këru diine ji, l'islam en général?
Taxaw bañ ko rek, bañ ko rek, ndax loolu tam agenda la boo xam ne agenda du Sénégal donc adduna bi, surtout Occident moo gën a wax ji pour wax ji gën a leer. Occident ñoo décidé imposer le reste du monde, ñu imposer leen seen gis-gis. Ñoom dañu jàpp ne ni ñu gisoo dund mooy li wér. Léegi nag ñëpp ci war a ànd, ñu bëgg ko imposer le reste du monde, y compris l'islam. Boo gisee jafe-jafe bi ñu am, l'islam lañ ko amal, parce que l'islam dong mooy pas-pas boo xam ne nangul a mel neneen, nangul mel neneen. C'est-à-dire islam rek mooy diine joo xam ne ñi ko gëm dafa am lu leen diine joo xam ne noonu lañ war a mel, te gis nañ ne mel noonu a gën, moo tax duñ ko wecceeg leneen. Moom rek ñoo nekk ci kanamu la civilisation occidentale, moo tax moom rek lañ def comme ennemi. Léegi nag liggéey boobu ñoom ñu ngi ciy avancé. Malheureusement suñu gouvernement yi, comme gouvernement yi tiers monde ni mel, amuñu doole, amuñu doole, amuñu ndëgër laay, amuñu indépendance. Occident dañ leen di dicter ñuy def. Léegi nag ñoom ñoo leen bëgg a dicter ñu yaree ñu ni ñuy yaree ñoom seen njaboot, ñu gëmloo ñun li ñu gëm, ñu mel noonu ni ñu mel, te mooy jëm ci àdduna boo xam ne kilifteef du ci amati, individualité, nga xam ne kenn ku ne sa bopp rek ngay res, ndey du amati, baay du am, sëriñ du am, taalibe du am, président du am, dara du am, kenn ku ne sa bopp rek. Civilisation boobu ñu bëgg a yóbbu te ñun arrangé wuñu. Léegi l'islam moo ko bañ, moo tax l'islam mooy seen cible. Léegi nag ñoom ñu ngi ci agenda bi. Suñu état yi jot nañ ndigal ba pare bu yàgg pour def ko, jot nañ ndigal li, mi ngi ci seen téere yi. Léegi fu ñu koy mën a appliquer la ñuy wër ak jamono ju ñu ko ñemee appliquer. Léegi nag ci ñun la des, suñu yabee rek appliquer ko, suñu wegee bàyyi ko. Foofu lañ toll léegi nag, foofu la liggéey bi nag. Léegi nag ñun ñëpp ñoo war am conscience ci ne loolu dëppoowul ak suñu diine, ñu bañ ko, te danañ ko bañ, incha Allah danañ ko bañ. Waaw, xam na li tax état bi temps yi mu am jafe-jafe, ndax koo xam ne dañ laa sas nga dépénaliser ngóor jigéen, c'est-à-dire di ñu may góor jigéen ñi ñu sañ a wax ne ñoom ay góor jigéen lañ te dañoo sañ a sëy seen diggante te waruñ koo nëbbu. Ñu la loolu lañ leen sas, ñu defal ko góor jigéen. Ñun ñu ñëw laaj leen ñu criminaliser ngóor jigéen, c'est-à-dire ñu gisee góor jigéen ni ko alxuraan gisee. Y a problème. Donc fi mu ne rapport de force la, affaire bi amul ma dem te dégg, rapport de force la. Dañuy bu ñu yabee def ko, bu ñu yebul bàyyi ko. Comme kii bi tam, avortement médical, c'est moom tam agenda bi la bokk, mooy planning familial la, mooy benn étape la ci étape planning familial. Mooy planning familial dafa am étape bu jëm ci xale yu góor yi yoo xamante ne ak jànq yi, mooy ñu defal leen éducation sexuelle, te mooy ñu jàngal leen nu ñuy jotee te ëmb du am. Suñ paree ñu wax leen jumtukaay yi ñu koy defee. Suñ paree ñu jël jumtukaay yi jox leen ko moins cher, yóbbu ko fu leen jege, jëlee ko ci pharmacie yóbbu ko ci école yi, ci bitig yi. Loolu mooy planning familial bi ngeen mooy dox, mu ngi dox Sénégal baax, ñu ngi koy jàngale ci école yi. Bu njëkk dañ ko tudde woon économie familiale, léegi éducation sexuelle lañ ko tudde. Ñu ngi koy jàngal ci école yi, di jàngal xale yu góor yi nu ñuy jotee seen diggante te ëmb du am. Matériel bi ñu koy defee ñu ngi koy jaay moins cher. Léegi pharmacie lañ ko daan yóbbu, ñu ne non, bu ñu leen bàyyee pharmacie, xale bi bu yàggee dem pharmacie, ay waajuram dañ koy waaj lu laaj lu mu fay wuti. Kon nañ leen ko yóbbu ci bitig yi, mi ngi ci bitig yi, moins cher parce que amuñu pouvoir d'achat, ñu ne leen nañ ko jaay moins cher. Donc planning loolu moom mu ngi fi. Léegi mu des nag loolu bu ñu ko continuer du tee ay ëmb da leen di rëcc. Ëmb yooyu di leen rëcc lañ bëgg buñ ko def, bu leen dalatee ñu mën ko avorter te kenn du ko yëg. Loolu mooy avortement bi. Leneen lu ñu wax du dëgg, dañuy fen, du dëgg. Affaire yi inceste ak ay viol, non, loolu sénégalais yi ñoo koy wax pour bëgg sénégalais yi nangu ko. Mais ndigal li ñu jot jotewul ak loolu. Ndigal li ñu jot mooy jigéen dafa libre ci yaramam, dafa libre ci yaramam, dafa am droit jote ku ko neex, c'est-à-dire jabar du warugar ci moom mu sexe am mu séddee ko borom këram. Léegi sëy bi jotewul dara ak sexe bi, c'est-à-dire sëy bi contrat social la bu mu am ak jëkkëram, lu ñu d'accord baax na, mais sexe am moo ko moom, ku ko neex la koy jox, su ko neexee jox ko jëkkëram, su ko neexee jox ko keneen. Loolu moo nekk ci texte yi. Ci loolu tam ëmb ak bañ a ëmb, loolu tam ci droit de l'homme la bokk.
Jigéen ji dafa am droit ci ëmb bu ko neexee, am droit ci bañ a ëmb, am droit ci bu ëmbee bu ko neexul mu ubbi ko. Loolu moo nekk ci texte, loolu lañ bëgg a wéyale. Léegi nag par étape lañ koy jaare. Réew mu mel ni Sénégal nga xam dañoo gëm diine, am ay am jikko yu dese. Léegi li ñu mën a def mooy jaare ko ci sentiment, wax di wala ay gis nga kii baayam da ko ëmbal, nijaayam ëmbal ko, xamul nu muy def, léegi il faut ñu dimbale ko, kii dañ ko violé. C'est pas vrai. Fi loolu amu fi. Bu fi amee exception bu doy waar la, du épidémie. Épidémie bi mooy jigéen ñi sëy te amuñ doom. Loolu mooy loolu. Kon duñ ko nangu, loolu duñ ko nangu, parce que te pour wax yëpp loolu la, mooy duñ ko nangu. Su ma nee duñ ko nangu nag, maa ngi koy wax ci turu yëpp, ci turu association imam yi, mais ci turu kilifa diine yi laa ko wax aussi, parce que ñun ci ñu ñoo ñooy suñ kilifa, ñoo ñu yabal, li ñuy def ni ñoom lañ koy defal. Duñ ko nangu, loolu mu leer, duñ ko nangu.
Ndax imam, combat bi tamit toog duñ ko nangu rek doy na ci?
Non, tooguñ, duñ ko nangu, tooguñ rek doyul de, duñ ko nangu te danañ wane ne duñ ko nangu. Waaw, ci terrain bi lañ koy bañee, incha Allah.
Ñi seq diine ji, yéen imaam yi, sëriñ si nga xam ne tamit dañoo jiite mbooloo, ndax waruñu woon a mën di gën di gise?
Si, incha Allah, incha Allah, si, mi ngi ciy dox, mi ngi ciy am réussite, waaw, incha Allah.
Lan nga bëggoon dolli ci waxtaan bi lu ma la laaj?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek ci dajale gi ñu fi Yàlla dajale fii ci magal gi. Loolu tam ci xéwal magal gi la bokk, ndax magal gi dafa am rôle bu muy joué ci wàllu diine ji, ndax li ñu ñàkkoon te mënuñ ko woon nooy ñàkk, muy li ñuy tuddee Conseil supérieur islamique, te mooy benn kuréel boo xam ne day boole jullit yi, di wax ci turu jullit yi. Loolu buñ ko ñàkkee officiellement itam, ñu ngi koy am ci màggal gi, même officieusement, ndax wax dëgg Yàlla màggal gi day boole kuréel diine. Mas naa ko wax fii ci benn màggal, ñu jox ma parole, ma ne mboolem ñu daje ci màggal gi, bu ñu signé woon tey benn décret, benn déclaration bi day engagé Sénégal yëpp, parce que mboolem këru diine yi nekk Sénégal, ñi leen représenté ñu ngi fii ci biir Touba. Donc loolu ñuy sant Yàlla ci Yàlla bi ñu ci boole, di ñaan Yàlla mu continuer, di ñaan Yàlla, Yàlla def rôle boobu gën a yaatu ba jur li ma wax nii, te mooy ñu am benn kuréel boo xam ne julli Sénégal yépp koy seq, mu nekk interlocuteur u adduna bi ak nguur gi, parce que dafa jot nag ñu am kuy wuyu ci turu diini ji. Dëgg la, këru diini yi, kër gu ne am na kilifa te mate na ko, waaye diini ji moom ba léegi kenn du wuyoogum ci turam, wuyoogul ci turam moom ndog loolu waaw.
Conseil supérieur boobu bu doon am, état dañuy dugal loxoom wala?
Non, dafa dañ koy formaliser, dañ ko xam nga rapport bi état bi am bi ak diini ji lii doxut, mënut a nekk, mënut a continuer aussi. Informalité bi baaxul, parce que il faut ñu formaliser loolu. Jotewul ak laïcité bi dara, te loolu ñun ñu ngi ciy dox ay tànk depuis élection yi jaase. Veille élection defoon nañ benn mémorandum boo xam ne dañ ko wonoon mboolem candidat yi pour wax ñu lan mooy seen taxawaay ci formalisation bi ñu war a def entre état bi ak diini ji. Loolu jotewul ak laïcité bi dara, c'est-à-dire ñun laajuñu état bi mu appliquer charia, laajuñu ko, waaye li ñu ko laaj mooy suñu diggante ñoom ñu organiser ko, parce que dañoo bokk njaboot ak njaboot gi, dañoo bokk njaboot goo xam ne suñu waxtaanul ci ñun suñu diggante, njaboot gi la ñuy sonal. Mas naa ko wax benn gouverneur, ma ne ko léegi Alquran dafa wax ne daraba laahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisun wa rajulan salaman li rajulin, mu ne hal yastawiyaani masalan? Mu ne benn waaye ngi nii, benn surga bu am ay njaatige yu bëri, te njaatige yu jubuñ jubóowuñ, njaatige yu jubuñ jubóowuñ. Bu ko kii nee toogal, kii ne ko taxawal, bu ko kii nee tëddal, kii ne ko reyal, bu ko kii nee jooyal, kii ne ko reyal. Kooku Yàlla mooy wax, Yàlla ni surga boobu moo ëpp jàmm wala surga bi am benn njaatige bu jub? Werante nekkul ci ne surga bi am benn njaatige bu jub moo ëpp jàmm. Comme benn njaatige bu jub bi nag amut, ñu am boog ay njaatige yu jub te juboo, loolu mën naa nekk. Kon dañoo am devoiru état bi ak ñi jiite jullit ñi ci diini ji, dañoo am devoiru ñu formaliser seen diggante ba kenn ku ne xam mooy kan, kenn ku ne xam lan mooy rôle am ak loolu lu mu ko war a jural. Su ko defee, bu ñuy jox diggante njaboot, digale ci njaboot gi, ñu déggoo ci ndigal loolu ba duñ leen jaaxal. Te loolu li taxoon ñu wax ko mooy problème mu Covid bi nga xam ne bi mu ñëwee te état bi bëgg ñu arrêté ndaje yi, te ñun suñu diine sant ñu ñuy daje ci jàkka yi, lañ waxoon ne donc loolu li muy tekki mooy bu fekkee ñu jiite diine ji amuñu fu ñuy waxtaanee ak état bi, digal yi ñuy jox population dañ ko daf leen jaaxal.
Parce que benn citoyen sénégalais boo xam ne l'islam da ko ne demal ci jàkk ji julli, état bi ne ko bul teg sa tànk ci jàkk ji, mais y a problème.
Ki la Imaam Dame Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, ok.
Jërëjëf.
Yaa salaam.